Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balwaq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Ñaana sunu kilifa gi Haaji Bugaan, Yàlla dolli ko jàppale, dolli ko sàmm, yokk kaaraangeem ti musal ko ci ndok ak bépp gàllankoor. Ñaana suñu technicien Ndoy Baraham, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ni mu ko bëggee. Ñaana Saalix it, Yàlla defal ko barke daara. Ndoy, dañuy ñëw ci tontu SMS yi. Démb ñu ngi nekkoon ci ki doon laaj tënj. Pare woon nañ ci laajam. Waxoon naa leen ne yiñ ci tënk yépp aada la. Kon seetaanal télé, tëddal sa lal, boo amee soxla amoo ko yónni, doxal ko sa bopp. Li ñuy bañ rek mooy bu fa nekk di lewaatoo. Am na nag ndooy ñu ne ci tënj di déglu seeni copine, ñu ne daan profiter, xeesalal, naanal ay doom, defaral sa bopp, soo génnee nangam nangam nangam. Doxul, doxul boobu moom bokku ci. Waaw, aussi nekk ci tënj di doxaanante daganul, parce que léeg-léeg jigéen di tënj, góor di ko doxaan ko mel ni Iran. 7 heures de night ma ñëw. Te téléphone yi day tukkal àdduna léegi. Message laa koy envoyé. Suñ demee ba kenn newu fa, mu envoyé ma message ne ma ñëwal. Nit ñi dem nanu. Ma daldi gaare ca gannaaw, dugg nekk ak jabar joo xam ne jëkkëram dee na, mu ne ci tënj ti pareegul. Daganul ci ku góor ki, daganul ci ku jigéen ki. Yaa ngi tooñ, yaa ngi jëw. Gis nga ndooy, jabaru jàmbur bàyyi la jàmbur, jëkkëri jàmbur bàyyi la jàmbur. Loolu mooy dëgg. Fii may wax ak yow, jigéen a ngi nii am jëkkër ñu di ko doxaan, benn sikk nekku ci. Waaw, nooy amee jëkkër di wut far, yow nga am jabar di doxaan jabari jàmbur, wala amoo jabar ngay doxaan jabari jàmbur, foo ko teg? Tegoo ko fenn lu du repp rek. Waaw, da nga repp moo tax, parce que am na jigéen ñoo xam ne wayuñu nag, bëgg xaalis jaral na leen lu ne. Am ñoo xam ne bëgg góor jaral na leen lu ne. Te yaa ngi jëkkër. Man sama jëkkër bu ma demee ba nar koo boolee góor ma tas. Am de ndooy, sama jëkkër su ma demee ba nar koo booleeg beneen góor ma tas. Mais mooy dëgg. Kaay ma wax la nag, dafa xew de, xewit bu bon la nag, musiba la. Te bépp jigéen bu koy def bala ngaa dee danga àl ko. Loolu baaxul. Am jëkkër muy def lu ne, def le tout, nga gis koo xam ni ca la ko jëkkëram di jox ca lay jox farwa. Kon yow góor ngay wër, góor rek ngay wër, parce que lii la sa jëkkër di jox moom ngay yëkkat di ci joxaa saw far. Nooy amee jëkkër di am far? Loolu shirk la ci diggante jëkkër ak jabar. Te Yàlla wax na ne moom ci wàllam du baale shirk, mooy bokkaale. Nee na man duma ko baale, dinaa la duma ba xam ki ma booleel lum ci man, ndax walam yëkkun lahu kufuwan ahad. Jëkkër amul morom ci jabar. Jëkkër amul morom ci jabar. Nga am jëkkër di doxaanante pour lan? Nga gis jigéen ju bon dem naan sama jëkkër moom da ngay waaru, li ma bëgg mënuma koo jox. Tasal ko. Nga dem ci Iran, moom moo la ko mën a jox pour ngeen njaalo. Maanaam kii ngay jaamu sa bànneexu bakkan Parce que li nga bëgg ci bànneexu sëy, Iran Moodu mënu la ko jox, ca Iran nga koy amee ji. Ah, nga gis góor gu naan ndaw si: "Ah, mais danga may jëndal dibi de, man duma def noonu caaxaan de, jëndal ma dibi, ah, utal ma fruit ma lekk ba suur." Voilà, nga ne ko loolu du nu boole te ngay jabaru jàmbur. Xam nga, maa yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalik wala akthar. Xam nga luy wala adna min dalik? Saaliw mii solo moom rekk sol na jiinam, takk monte chemise am, xel maa ngi wax, mu dóor cravate am, jël parfum tuuru, peñe karawam, takk montram, toog nag ni nii di wax ak xelam. Ndooy fan lay jaar ak ndaw si di jabaru jàmbur ba kenn du ko yëg? Yàlla ne wéetaay woowa Iran wéet solo ba pare nar a séq ak jabari jàmbur ba muy xalaat maa ngi toog man Yàlla. Dafa defee ne moom rek, mais maa nga fa. Mooy àddina min dalika, àddina min dalika. Ndaw sa it mu nga wéet di xalaat suñu rendez-vous maa ngi moom, Yàlla nga fa toog. Mooy àddina min dalika. Mais yooyu soo gëmee Yàlla nag danga koy sóoraale, danga koy sóoraale. Waaye dara yii jullee fi ne nag ndooy, allahu akbar, asalaamaaleykum, allahu akbar, asalaamaaleykum. Waaye imaan kaamil non, bariwu fi de, bariwu fi. Ah, mu ngoog am jëkkër am far musiba. Waxuma daganul, dafa romb xaraam di dem. Te kaay ma wax la ndooy, alors benn affaire, boo demee ci liggéeyukaay yi, ña ca nekk ay kilifa ak ñay bokk ay mbir, léeg-léeg ñu doxaanante, mu wóor leen ne kii madame diw la, nga di ko doxaan, madame diw nga di ko doxaan, muy jabaru jàmbur. Waaw, jabaru jàmbur loo ciy doxaan? Ngay so nga damay nangu sa jëkkër. Dafa fekk jëkkëram di caga rek. Waaw, caga bu góor ak caga bu jigéen mën nañu ànd. Dafa fekk sa jëkkër di caga, ndaw sa muy seqal di caga, muy alxabisaatu lil xabisiina, ñaari caga yooyu mën a def. Waaw, loolu rek la. Lu mët a bàyyi xel la, dellu si nite, bàyyi rabe. Rabe baaxul ndooy, def yëfu rab déedéet. Ah, yenn col yi nag woote lewaatoo la di loo foog. Yenn col yi mooy dangay wër koo defanteel. Waaw, te léeg-léeg nga nangul góor loo nangulul sa jëkkër nag. Am na baat bu ñuy jëfandikoo nag, bu ñu kenn rey fii àdduna, kenn reyu la, ñépp xam ne àdduna lañ ne, yaa rey sa bopp. Léeg-léeg nga dajeeg mag mu wuyu, magum caga moom itam, mu naan la waaw waay waay doom, doxal leen seen àdduna, seen ñaq bootaayu ndey la rek fii àdduna, doxal leen seen ndaw ba mu neex leen ngeen tuub, Yàlla day baale. Yooyu it am na fi, am na fi. Ah, léeg-léeg nga am yaay yu wuyu, danaa ne sa jëkkër ji bu mu la tàrdeel, boo gisee koo defanteel defanteel fii si looloo fi xew. Sa morom yori oto, yow loo ti am oto, yow ni nga jekkee. Ay yaay, ay yaay, yaay, loolu Yàlla mu ne way dimbale ma ak Yàlla, dimbale ma laa wax.